Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal yéen ñi suivre chaîne bi di Xalaat TV. Ñu leen di dalalaat ci seen jàngatu bés bi. Tey nag dañuy ñëw ci benn situation boo xam ni buñ ci teelul jóg, ñoo ngi naan xaar ba 2024, mais balaa boobu daañu tënk Sénégalais yépp, yeew seeni loxo, tëj seen gémmiñ, jël Sénégal installé ko ci benn situation boo xam ne kenn du wax. Di leen xamal ni bés ni ki tey kenn dootuñu déggati ñu naan nañu bàyyi yoon def liggéeyam, ndax Sénégal amatul yoon, wala sax am na yoon, mais yoon la woo xamante ni jëlul Sénégalais yi boole leen yamale ci bu ñu tooñee ak bu ñu leen tooñee. Yoon la boo xam ni dafay làq doom dóor doom. Yoon la woo xam ni ay délinquants dañu def lu ne weng, ñu jàpp leen flagrant délit, ñuy doxi seeni soxla ci biir réew mi, di tuumaal ay gor ak a wax lu dul dëgg, sans vergogne. Mais bu amee yeneen Sénégalais yoo xam ne ñoom dañ ne ànduñ ci anam gi ñu yoree réew mi, ñuy acharné wu seen kaw ngir tiital ak intimider. Cas bi ci mujj mooy kaaw Ousmane Diagne bu mafia kàcc kàcc, ñu téye ko ci yu ñàkk solo, daan ci ñëw. Avant moom, Baye Niass la bu Fouta Tampi, ñu koy toppee ni dafa tuumaal ci mbir yoo xam ni ñun am nañ ci ay preuve. Boobu itam daañ ci taxawaat. Mbiru passeport diplomatique yi tamit, ay député def yu garaaw yoo xamante ni dafa jéggi dayo, ndax ndekete kenn ci ñoom muy El Hadj Modou Sall dafa doon marié wu ak ay moroomu góoram ngir ñu am passeport diplomatique. Mais ba tey yoon réagirul. Mais yoon boobilee sawar na lool ngir jàppale ay activiste yoo xam ni ànduñu ak nguur. Bu ñu boole lii lépp nag, dañuy jàpp ni dañu nekk di jéem a raser lépp luy activisme, képp kuy lanceur d'alerte, képp kuy conscientiser, ngir waajal benn projet boo xam ni daañ ko yaatal ci beneen vidéo ngir installer Sénégal ci benn dictature bu jéggi dayoo balaa 2024. Dañ koy tàmbalee ak victime yoonu Sénégal ni muy fonctionner. Ñu jël kaawu Baye Niass bu Fouta Tampi. Fan ngay xamee ni yoonu Sénégal ay caaxaan képp la, fii du dëkk yoon, Sénégal du réew. Ñoom waa Fouta Tampi dañ leen agressé woon ay weer ci ginnaaw, ndax dañoo bëggoon profité ci tournée Macky Sall bi ngir wax ko leen métti seeni village ak ay morceau yu xonk. Yoruñu ngànnaay, sànniwuñu xeer, saagawuñu, xastewuñu. Dañ ne dañu yor ay morceau yu xonk, bu Macky Sall ñëwee ñu ne ko kat ñun suñu village yi lii ak lii moo ñu manqué. Ay nervi Benno Bokk Yaakaar attaqué leen ba ñu bari amoon ci ay gaañu gaañu. Bañ fa jógee, ñoom waa Fouta Tampi porte plainte ndax identifié nañ nervi yi ngir yoon mën a def liggéeyam. Juin la ñu porte plainte, juillet, août ba septembre, ñoo ngi waaj a dugg ci octobre, bientôt 4 mois, ba tey ubbiwuñu procédure ngir ñu teg agresseur yooyu noonu ci yoon, alors que ñooñu ay bakkan lañu naroon jël. Ay ponkalum dof yu ñu armé lañ, mais yoon deful li ko war. Mois de septembre bii, Fatoumata Ndiaye bi bokkoon ci waa Fouta Tampi boobu noonu woor leen dem ci ñam daan xarab gannaaw buñ ko jëndee. Kenn ci mouvement Fouta Tampi muy Baye Niass def sortie xamal ñaata la ñu jëndee Fatoumata Ndiaye, te lépp daf koo teg fu leer. Vendredi 24 septembre la ndaw si ne daf koy porter plainte. Ci même jour bi la ñu jébbal convocation waa ji ngir mu dem wuy ji DIC.
Dama jékki-jékki léegi nii ñu woo ma ay une heure yooyu, waa DIC woo ma, ñu ne ma Baye Niass, ñun la waa DIC dañ lay convoqué. Ma ne lu xew? Ñu ne Fatoumata Ndiaye daf la porter plainte. Fatoumata Ndiaye mel na mu Fouta Tampi daf la porter plainte, dañoo bëgg nga ñëw foofu noonu léegi. Ma ne ko ban heure? Mu ne ma 16 heures. Ma coupé, ma woowaat ko, ma ne ko non, non, du ma mën a ñëw en tant que plainte ñëwul. Ñu indil ma plainte après juma, 14 heures 43, heure baa ngi fii ak yooyu noonu, heure baa ngi nii. 14 heures la plainte bi yegg sama gàll, 14 heures mu ngi nii. Ñu ne ma 16 heures naa ñëw wuy ji. Te beneen chose ma koy yokkal Sénégalais yi, indi nañ ma convocation que naa wuy ji, mais maa ngi nii, dara daluma, sama bopp méttiwul, sama biir méttiwul, dala xosuma, que lu munti xew rek foofu la.
Ngeen yaakaar ni lii dëkk bu sérieux la? Yow ñu agressé la depuis mois de juin, nga porte plainte. Waa DIC, comme ni leen di wooyee Division des investigations criminelles, ñoom ñu waroon dem rëbb criminels yi, nervi yi nga xamante ni ay dof yu ñu xontu lañ, jox leen ay ngànnaay ngir ñuy rey. DIC ne patt pataaral. Juin, juillet, août, septembre ba ñuy waaj a dugg octobre, DIC convoqué wul benn nervi te jox nañ leen ay indices yu leer a leer. Mais tey pour ay affaire dañ laa corrompre wala corrompre wuñ la, Fatoumata Ndiaye, comme que léegi dafa ànd ak nguur, porte plainte vendredi 24 septembre, ci même jour bi ñu convoqué Baye Niass ne ko kaay wuyu. Boobu ba tey mi ngi jaabante këram ak DIC. Boo waxee naa fekk yi naan na wane ay preuve ci tuuma yi mu teg ci kaw ndaw si. Preuve mënul weesu assignation d'expulsion bii ngeen di seen, te muy wane ni Fatoumata Ndiaye dafa amoon problème mu location bañ waroon ko génnee. Tey mi ngi ci beneen logement bu gën a bakkane gannaaw bu mu jaayee ngorom. Preuve mënul weesu oto marque Kia bi ñu ko jëndal, à 6 500 000. Moo nekk nii ngeen di seen vente bi ci weer bi ñu génn. Waa DIC bu ñu defoon tuuti ay gëstu xam ni ndaw si cay tappale dong la nekk, mais jël nañ léegi DIC, muy Division des investigations criminelles bi nga xam ne bu njëkk boo ko déggaan da ngay tiit ndax cër bi ñu leen joxoon. Ñu jël DIC boobu noonu léegi di ko dugal ci yu ñàkk fayda, ci yu amul bopp amul genn, def ko arme di ko xeexee. Kon kii di Baye Niass, nañ ko may jàmm, noppal ko ndax waxantuwul. Li mu jibal daf ko teg fu leer. Fatoumata Ndiaye corrompu la, du wax ko du dëgg, rax ci dolli jaam la, ndax bu amoon tuuti deretu gor buy daw ci yaramam day yolleeku ndànk dem ci waa APR boole ci pat. Mais dafa wëlbatiku di porter plainte ñam doon àndal. Waa DIC tamit di ko jàppale ci comédie yooyu noonu, parce que tey dafa ànd ak nguur. Lii moo nekk di xew Sénégal. Nga dellu jëlaat Ousmane Diagne bi nga xam ne mooy coordonné mafia kàcc kàcc, benn concept boo xam ni daañu ñëw ci ni mu juddoo ak lan moo tax nguur teg ko bët, pour ngeen comprendre que ni li ñuy toppee Ousmane Diagne, ça n'a rien à voir ak li ñu annoncé. Nee nañ li tax ñu woolu ko mooy gannaaw benn plainte bu Mamadou Lamine Massaly déposé ni def ko tuumaal ni bi Abdoulaye Daouda Diallo di recevoir Fatoumata Ndiaye, moom Massaly moo ko doxoon. Déjà ci publication boobu noonu, Ousmane Diagne Massaly dong la wax, te waa ji moom muy Mamadou Lamine Massaly yabuñu yabbu doy ni ba ni moom dong moo fi sant Massaly ci Sénégal. Loolu benn mbir la. Ñaareel bi mooy moom bokkul APR, PDS lañ ko xamee woon. Kon moom nañu leeral fan la bokk léegi bay gis boppam ci coowal waa APR. Mu porte plainte Ousmane Diagne. Ñun bañ ko déggee dañoo foogoon ni dafa bëggaat buzz, ndax tamit xew-xew yi neexul ci xol. Buñ la daan dégg nga dem ba ci digg bi kenn déggatu la, boo amul gëm Yàlla dangay xaw a dof. Comme que kenn du ko invité ci télé yi ndax amul xam-xam, mënul apporter dara ci ay débat, bopp bi li ci nekk bariwul, mu ne xaaral ma attaqué li xew muy mafia kàcc kàcc ngir ñu mën maa coow. Ñun lii la ñu jàppoon ba jëluñu woon trop au sérieux convocation Ousmane Diagne biir DIC. Mais à notre grande surprise, ñu dégg ci maître Khoureychi Ba bi nga xam ne mooy avocat Ousmane Diagne ne ñoom waa DIC téye nañ Ousmane, daal di koy placer garde à vue ci loo xam ne amul bopp amul genn. Ñu ne kon ñun ci ban réew la ñu nekk? Xel daal di dem ci kàdduy démb Macky Sall yi, menaces yi mu doon def jëmale ci ñëpp ñi nekk ci internet bi di ñaawlu ak a dénoncer anam gu bon gi ñu yoree réew mi.
Waaye toog sa ordinateur di tappe, di kaj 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 suba ngoon, di saaga, di xuloo, jàpp ne yow yaa moom réew mi ba ci kanam. Loolu mu ngi suñu kanam.
Dañu bëgg ngeen bàyyi xel bu baax kàddu yi. Def na ay menaces ci ñi nekk ci réseaux sociaux yi engagé wu ci benn cause bani nañ dem ci kanam di menacer.
Waaye toog sa ordinateur di tappe, di kaj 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 suba ngoon, di saaga, di xuloo, jàpp ne yow yaa moom réew mi ba ci kanam. Loolu mu ngi suñu kanam.
Li ñu xamle foofu mooy dafa am benn acharnement bu nguur gi di mëne depuis un certain temps jëm ci réseaux sociaux yi. Ci président Cissé lañ ko tàmbali woon contre lépp lu ñu jàpp ni dafay feeñal seeni tuuxi duna yi ñu nekkee ci biir réew mi. Internet, particulièrement réseaux sociaux yi, bokk ci. Macky Sall annoncé woon la couleur ci tournéem naan ñi nekk ci internet bi di kàcc kàcc di saaga, alors que waxul dëgg. Ñi ëpp ñi ñuy suivre ci réseaux sociaux yi, moo xam Facebook, YouTube mbaa Instagram, ñuy wax ci anam gi bon gi ñu yore réew mi, def ay révélation, ñu ci bari du ñu nekk di saaga, ndax boo amee ay argument yu wóor soxlawul ngay yëkkati ay waxu ñaaw. Dafa fekk ni nag dëgg neexul. Macky Sall bu waxee lu dul dëgg, ñun de en tout cas dañ ko naan waxoo dëgg, ndax moom yor na benn jikkoy naafeq boo xam ni daf lay jaxaseeg àdduna. Defoon na ko ak Khalifa Sall, dem di ko jaale, fekk lam ci jublu woon mooy jaxase xel yi. Su ko defee ñu ne Khalifa Sall mooy Gloria bi ñu doon tudd ci mburoog soow mi. Moom lii mooy jikkoom, jikkoy naafeq la yor Macky Sall. Ba muy wax ñi nekk ci réseaux sociaux yi di saaga, li mu bëggoon mooy jaxase xelu waajur yi ak suñu kilifa yi, comme quoi que ñi nekk ci réseaux sociaux yi yépp di défendre benn cause ay saagakat lañ. Lii moo jur turu mafia kàcc kàcc ngir tegg tuuma ci sos ak nar yi Macky Sall jibaloon.
Tappe di kaj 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 suba ngoon, di saaga, di xuloo, jàpp ne yow yaa moom réew mi ba ci kanam.
Ñoom nguur gi yaakaaroon ni bu mafia kàcc kàcc juddoo dañuy nekk di xëy suba ba ngoon di saaga. Far nag gars yi organisé wu di cotiser, di yëngu ci wàllum social, di dimbali ay daara, ñi seen kër taa ak ñi feebar. Lépp ci coordination Ousmane Diagne. Groupe Facebook bi romb 25 000 membres, 25 000 membres en quelques semaines. Affaire yi tàmbali am benn ampleur ci Sénégalais yi. Lii moo tiital nguur ba ñu yàgg a teg bët mafia kàcc kàcc, yàkkamti woon nag am occasion ngir faagagal leen. Kon jàpp leen ni convocation Ousmane Diagne, ça n'a rien à voir ak publication bi, acharnement la.
Campagne d'intimidation la pour képp ku bokkoon wala doon identifié wu ci mafia kàcc-kàcc nga daw génn, wala say waajur buñ ko déggee ne la kat génnal ci mbir yi wóorul, dañuy jàppaate. Su ko defee ñu tas élan bi nga xamante nii kuréel bi mi ngi ci nekkoon. Te mbir mi moom suñu combat lañ ko def, moom ak kaaw Baye Niass bi, te ñoo ngi ciy woo ñëpp, ndax ku toog di seetaan yu mel nii, jàppal ni ëllëg mun naa dal sa kaw te amaana doo am foo ko yuuxoo. Liberté d'expression la ñu bëgg a tënk ci biir réew mi. Macky Sall li ko dese ci biir réew mi, rawatina troisième mandat bi nga xam ne moo ne ci xel mi, ci jaay doole, intimidation, tiitalaate, tas bépp kuréel wala mouvement boo xamante ni contre pouvoir nga, ci lii la ko bëgg a jaarale, te duñ ko ci seetaan, daañ ci dem ak moom, luñ ci am jël. Léegi nag moment boobu noonu ñu nekk di tiital ay doomi aadama, ñu ci mel ni waa Fouta Tampi, rawatina kiñ ci gën a ràññee tey muy Baye Niass, ndax yaakaaroon nañ ni gannaaw bu ñu jëndee Fatoumata Ndiaye mouvement bi dafay disparaître. Far nag askan wi gën leen a bàyyi xel, ñu ne kon nañ ko tas à travers ay intimidation, ay tiitalaate, en complicité ak Fatoumata Ndiaye. Ñu nekk di leen convoqué ñoom ñëpp ngir ñoom ñëpp daw bàyyi. Moment bi ñu nekk di convoqué Ousmane Diagne bi nga xam ne yar lañ ko xamee ci Facebook, musul wax kàddu yu tegginewul, koo xam ni moom ak mafia kàcc kàcc dañoo dem ba jéggi internet, léegi ñoo ngi ci wàllum social di dem sur le terrain, ñu nekk di ko bëgg a intimider. Lii di waral ni nguuru Macky Sall bëgguñ lu baax, bëgguñ ay nit yu baax. Maanaam même boo jógee ngir jàpp ci luy doxal sa réew, ñoo ngi xool ndax dafa am ay intérêt politique wala diw fii la bokk, donte dafay amal njëriñ Sénégal, mais nuñ ko éliminer. Période boobu noonu trafiquant de faux passeports yi ak faux billets yi yaa ngi tambaambaalu ci réew mi, kenn inquiété wu leen. Ci dernière information yi, député Benno Bokk Yaakaar bii di El Hadj Mamadou Sall ndeket dafa doon marié wu ak ay moroomu góoram ngir yombal leen ñu am passeport diplomatique. Sénégal ndeke dagale nañ fi sëyum góor jigéen yàgg na, te ñun sénégalais yi yëguñu ko woon, ndax ñoo ngi defal ay papier de mariage ñaari góor yu ne léng pour ñu mën ci am ay passeport diplomatique. Mais ña nekk doon def loolu lépp, mafia boobu noonu, dama ni ñoo ngi doxi seen soxla ci biir réew mi, di dugg ci àll yi di wut ay sëriñ, yaakaar ne loolu mooy tax ñu mucc. Avec ça ñu ne Sénégal dëkk yoon la. Avec ça ñu ne nañu bàyyi justice def liggéeyam. Ban yoon moo fi am? Ñun laaj bii la ñu laaj. Comme que nag léegi yoon amatul ci mim réew, lépp léegi nañ ko régler ci penc mi, amatul suturaal, amatul ay armes conventionnelles ak armes non conventionnelles, ndax ku xam lu buur saay na, ñu ne la kat buur dee na, ndax lii la Macky Sall xam. Kon ku nekk na waajal sa bopp. Bu fekkee ni da nga bëgg garder sa liberté, bu dee ni da nga bañ ku la tënk, bu dee ni da nga gëm ni sa réew am nga fi ay àq ak yelleef, am nga droit wax lu la métti ci sa teyu bakkan te kenn du la fitnaal, kenn du la intimider. Kon taxaw seetlu bi tey loolu woon. Ñu ngi leen di gërëm, di leen jaajëfal, di leen di rajo incha Allah beneen yoon ci beneen jàngat. Jaa ngeen jëf.